Nga ñàkk a dajeeg Ahmadu te joxoo ko sa bopp. Sëriñ ma bàññi Njaay nee na ma xëy, nee na di dox, nee na di dox ba fekk ñaari ngeer yi jublu xibla. Nee na ma fàkk diggante ñaari ngeer yi, julli fa ñaari rakka, seeraloo ñaari ngeer yi ne yéen ñaari ngeer yi seere leen ne man Cheikh ma bàññi jox naa sama bopp Cheikhul Khadim, su ma ko gisee ak su ma ko gis. Sëriñ Tuubaa jóge ci géej gi ba ñëw gànnaar, ba dem ci yéen Jolof, ba ñëw Njaaréem. Sëriñ ma bàññi Njaay nee na ma raam jox la ko sëñ Tuubaa. Nee na bi ma nee jëy loxo sëñ Tuubaa, dani ma ndongo li loo bëgg? Nee na ma ne ko Mbàkke xanaa jébbalu. Sëñ Tuubaa moo ne ma ma bañ, ma ne ko Mbàkke xanaa jébbaluwaat. Ma bañ, mu ne ko Mbàkke xanaa jébbaluwaat. Ma bañ, mu ne ko Mbàkke ba ngay fàkk diggante ñaari ngeer yi di ko maanaam di ma jébbal sa bopp, di ko seereel ñaari ngeer yi, man Ahmadou Bamba maa leen ñetteel. Daal ne wóor leen ma Cheikh Ibra Fall. Maam Cheikh Ibra ne bërëb daal di ko ne ma bañ, mu ne ko Mbàkke, ma bañ, mu ne ko Mbàkke ba ngay jébbalu ci sëñ Bamba ñetti weer nga am si biiru ndey. Ma bañ, mu ne ko Mbàkke ba may jébbalu ci sëñ Tuubaa man Ibrahima Fall ndey ak baay amul. Maam Cheikh Ibrahima Fall nee na fa ndey ak baay ñàkkee laa toppee sëñ Tuubaa. Fa ndey ak baay ñàkkee Cheikh Ibra nee na foofee laa toppee Sëriñ Tuubaa. Sëriñ ma bañ ak sëñ bi Bamba, sëriñ ma bañ ne ko Mbàkke dama lay sant. Sëñ Tuubaa ne ko ma bañ loo may santee? Mu ne ko dama laa topp ba laal asamaan. Déggal mag ña, dama laa topp ba laal asamaan. Sëñ Tuubaa ne ko laalal asamaan. Ummahaatu muridiina yaa ngi toog, loxob sëriñ ma bañ baa ngay dem, loxo baa ngay dem, loxo baa ngay dem, kandang kandang, mboolem ummahaatu muridiina yi toog yëg nañ ni loxob sëriñ ma bañ ngay dóor asamaan. Mu ne Ibra Fall loo man yow? Mu ne ko Mbàkke mënumaa laal asamaan de. Mu ne ko kon loo man? Mu ne ko man na maa laal borom asamaan. Sëñ Tuubaa ne ko laalal borom asamaan. Cheikh Ibrahima kitiw sëñ Tuubaa. Yàqin googu la sëñ Tuubaa doon jàngale, xam ne ku ko am, am nga Yàlla, am nga yonent bi, am nga lépp lu baax. Kon bi Sëriñ Tuubaa di ñëw daa fekkoon alxuraan tum ranke. Moo tax mu ne bi may ñëw ñett laa fi fekk. Fekk naa lislaam sëngem lool. Wax naa ko léegi ci biir wax, lislaam dañ koo tum rankeel, takku ko ca xurub Gabon, lislaam jooy. Sëriñ Tuubaa jug fekk lislaam fañ ko tum rankeel, mu sang ko, sang ko, doxal ko. Moo tax Sëriñ Saliou ne bu fekkutoon muy dox ma ngay dox, bu fekkutoon mu taaru it sëñ Tuubaa taaral la lislaam. Alxuraan it nee na bi may ñëw damaa fekk ñu tum rankeelu alxuraan di gàddaay. Ma ne ko foo jëm? Mu ne ma dañ maa teg ci kaw yi lal di bëri ki jigéen, damay gàddaay. Sëriñ Tuubaa ak alxuraan, Sëriñ Tuubaa ak alxuraan, Sëriñ Tuubaa ak alxuraan, ba mujj alxuraan moo wëlbatiku ne Yàlla may ma sëñ Tuubaa. Yàlla ne ko may naa la Cheikhul Xadim. Kitaabu rabbi kaana lii wa kuntu lahu wa lillahi bihi sakantu. Sëriñ Tuubaa ak alxuraan, Sëriñ Tuubaa ak alxuraan, ba mujj alxuraan moo ne Yàlla may ma sëñ Tuubaa. Moo tax Sëriñ Tuubaa ne Yàlla may na ma alxuraan, moom loo na ma ko ak mboolem téere yi ko jiitu. Awrasani laahu kitaaballahi wa jumlatal kutbi bi isbillahi. Sëriñ Tuubaa nee na Yàlla doon na loola ma alxuraan, moom loo na ma ko ak mboolem téere yi ko jiitu. Kooku mooy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul.
Macha Allah.
Incha allah. Bu fekkoon ne suite am na, ñu ne danañ def suite bi. Waaye nag li ñu cërale woon ci waxtu dafa jeex.
Te suite boobu sax dina am jeudi prochain, incha Allah.
dugg ci beneen sous-thème maanaam Sëñ Tuubaa fi mu fekkoon doomu aadama yi ak fi mu leen yóbbu tey jii, waaye waxtu yi ñu mayoon moom moo jeex.
Xadi kon wax ni alxamis bi ñëw incha Allah.
Incha Allah.
Temps bi jeexagul, waxuma la muridi, mais àdduna yëpp kontaan nañu.
Dëgg la.
Ñëpp kontaan nañu.
Dëgg la.
Dañoo nekk ci réew moo xam ni am na ñoo xam ni football ñu ngi ci tuus yi. Waaye ñu ngi xaar li mag ñi def ñu jëm koo tilimal ngir teraanga buy bàyyeekoo ca ñoom fan lañ koy joxe. Kon jar na ñoom fu ñu nekkee ci tuus yi bëgg bal bi génn, yéen ñi nga xamante ni yéen a koy rafetal ngeen di bañ bal bi di génn di dugg, te mooy nii ngeen koy defee dafa baax lool, ndax nit du namu ku ma xamul. Mais ñi nga xamagul sëñ bi tey ay tuut tànk kenn du leen mën a fëkk, ndax ni ko sëñ bi di defee neex na, ni ko sëñ am di defee ànd na ak yar. Bu ko defee alxames bu jot nii lañ koy defee ba koor gi jeex, aljuma yi ak samedi incha allahu taala. Ay ca papa ak samedi yi tabarakallahu.
Gërëm waa Dubaay. Ku ñuy wax sëñ Jili Mbàkke léegi léegi nee na mu ngi Dubaay, waaye mu ngi ànd ak Grand Plateau. Sëñ Modou Mbàkke itam mu nga Touba, nee na dëkk bu tedd ba kenn nelawul, ñëpp a ngi bàyyi xel waxtaan wi di ko rafetlu bu baax. Alaaji Alioune Seck moom Gabon la nekk, nee na ñoom it tey nii lañ ko façon yéene jàppee rek ba xëdd, ndax naru ñëwoon na tëdd ci lal, ndax waxtaan wi ni mu amee solo. Di ziyaara bu baax nag sëñ Mamor Mbacke Mandumbe, sëñ Mamor Mandumbe di sunu xarit.
Léegi la lay message.
Maa ngi yónnee 60,000 ci plateau bi.
Ndeysaan.
Macha Allah.
Terale ko ñi ci plateau bi yëpp. Léegi la ma koy message.
Waaw, kooku
ndaw li léegi mu egg.
Macha Allah.
Lu mu def ndax maamam rek xeeb na ko. Yal na ko Yàlla jàppale, yal na ko Yàlla taxaw, yal na Yàlla guddal fanam.
Amiin.
Siggil na yoon wi waaye sagal na yoon wi itam. Sëñ Mamor, ñu ngi lay ziar bu baax, Mbacke Balaye sa di ñaanal bu baax nag sama tailleur di Yoro et frère, ñu nga nekk fële ci unité 8 ci Parcelles Assainies. Ñoom ñoo ji génn fii ñu nga tey.
Jekk na, macha Allah.
Sañse bu rafet bi. muy Yoro et frère Ñoom Modou ak Yoro.
Rafet na lool, macha Allah.
Ñu nga nekk unité 8, jàkkaarloo ak croisement 22, te tali croisement 22. Maa ngi leen di ñaanal bu baax, yal na Yàlla barkeel seen liggéey.
Macha Allah, yow it ñu lay remercier bu baax, El Hadji Abdoulaye Lam, ci waxtaan bu am solo bi nga xamante ne jiite woon na ko, di ko ci jaajëfal bu baax. Comme on l'a dit tout de suite, suñu ñaari conférencier bi, waxtaan bi eggoon na foo xamante ne xëy na téléspectateurs yi bëgguñu woon mu dagg. Loolee tax jeudi prochain, incha Allah, dinañ def suñu képp kàttan daal di koy yeggale ci anam bi mu gënee. Dinañu jaajëfal itam balaa ñoo tëj oustaz Mohamed Mbaye, moom mi nga xamante ne dañuy ànd ak moom bés bu ne, di ko jox dig daje ëllëg incha Allah. Remercier itam Seyda, suñu yaa Seyda mi nga xamante ne bés bu nekk dinañ fi teew daal di waxtaanee jonge ak l'islam, rawatina ci weeru koor bi. Bu ko defee bés bu nekk incha Allah mu am minimum benn conseil boo xamante ne dina ko jox jigéenu Sénégal, waaye itam jigéenu àdduna bi yëpp ñi nga xamante ne dañuy safoo di seetaan Sen TV. Di remercier ki la di Cheikh Mbacke, moom itam bokk ci kër gi di fi def liggéey bu am solo. Dinañu ko retrouver également samedi ci beneen thème. Remercier ki la di Ndeye di Met Ndaw, ñu ondoon nag moom début émission bi ba tey, ak itam Fatou Abdou Ndiaye. Fatou Abdou, ma bàyyi la nga jaajëfal sa tailleur balaa maa dem.
Di remercier nag ki nga xamante ne moom ma solal ñi ma chic, mi ngi ci Médina, rue 6 angle 23, numéro téléphone am 77 903 76 18. Mais également ki nga xam ne moom moo jaar ci coiffure bi ak make-up bi, déjà Astel, mi ngi nekk Jàmmalaay en face Brioche Dorée bi, numéro de téléphone am 77 322 24 00. Ñu ngi remercier ñëpp nag, rawatina ñi nga xamante ne wax dëgg Yàlla nangul nañ ñu ñëw bokk ak ñun waxtaan bi, Khady.
Jaajëf Fatou Abdou. Suñu gan yi ñu fi dalaloon, sëriñ Assane Mbacke Xelkom, moom itam ñu ngi koy jaajëfal, amoon mbégte bu baax a baax am la ci bile plateau. Bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, xanaa ñaanal Sëriñ Touba, Sëriñ Mountakha, Yàlla bàyyi ko fi. Kaaraangeeg jamono la, muccug jamono la, ndax Sëriñ Saliou moo ne sëñ Mountakha murid saadix la. Sëñ Saliou boo ko wax. Baye Moussa Niang ci sëñ Mountakha rek. Baye Moussa Niang nee na damaa toog ci kër gi ba mu yàgg, sëñ Saliou ne ma: "Moussa." Ma ne ko: "Mbàkke." Mu ne ma: "Damaa namm sëñ Mountakha." Daa di ko ne làmbal buum gi fu mu nekk. Nee na bi ma génnee ci bunt bi làmb.